كهاجم الراغب.
فز بظرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوت موخنات عند الذي لم يدرك. فز بظرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوت موخنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خات خير رسول الانتخاد وبك فاز ذو انتخاد ولم يكن بمشركي. لم يفع عند المؤمنين كونك هب المسعنين يا أم خير محسنين معصومة من شركي. يقودني لمدحك ما عنك فضلا قد حكي فس ببسر مدحك كل تخيم مدركي. واجهتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى احتواء الشبما من غير قصد الدرك. أنت سلالة الكرام مع من نحوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء للشرك. أنت سلالة الكرام مع من نحوك حرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء للشرك. شكر ربنا الكريم شأنك شكرا لا يريم ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات الحبك موت الهدى والنسك. بالله زيك فيكون طلبت منه أن يكون لكن نظامي زاركون وأن يتيب من شكي. يا أم روح المالك يا أم جال الحالك ابن كلاب هالك عند العلي الممشكي. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الضلال بما يخلد الحلال لخاري ممشكي. هديتي خس بلا رد كما تخبلا عند كريم خبلا من جدك المشركي.
Sëriñ bi, barab bii nga nekk dañ ko tuddee Soxna Jaaratullaahi, muy gan goo xam ni dañ koo am, ñu bëgg na nga tuddal nu ko, tifli ko ci nopp bi. Léegi nag 28 fusti ngi nii. Bisimilah, ñu bëggoon na nga joxe tur bi, ñu ren gàtt bi. Bisimilah. Na ko na ko.
سيدة لمحسنات مريم فوقت مقنات هند الذي لم يدرك. فزت بزرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوقت مقنات هند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خات خير رسول الانتقاد وبكفاء اعتقاد ولم يكن بمزرق. لم يخف عند المؤمنين كونك بل مسحنين يا أم خير محسنين معصومة من زرقي. يقودني لملك ما أنكفا لن خدعك فزت ببسر مدرك كل تقي مدرك.
واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلهتي وإسا بما من خير قصد الدرك. أنت ركن ويؤتي من سكي يا عمر المالك يا أم للهالك إنك بهالك عند الهادي ممسك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي بما يخلد الهالا لخالد ممسك هدياتي خذي بلا هد كما تقبلا عندك من قبيلة من جديك المصطفى.
Doon doomi sëriñ bi baax na, waaye li gën nag mooy jël doomi sëriñ bi def ko ak laxasaay, takk sa ndigg, liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi ne la jërëjëf. Sëriñ Amsatu nag musta wàcc, naka jekk wenn melo la yor. Li sëñ Muntaxa di wax ci sëriñ bi mën nañ ko ab solal ko mooy biñ ko gisee bi fii ñu toog, te yàlla na gën a yàgg, am xëyam ak akum ngontam, guddeeg bëccëg moom dara génn ci sëñ Tuubaa. Maanaam léppi sëriñ Amsatu day wane léppi sëriñ bi, da koy màggal. Yu bajjilu kulli kullaka joojee mu waxoon moom lay doxee. Maanaam soo ko séenee mu toog, melaw zaahiram day wane sëñ Tuubaa, ni muy soloo, ni muy tooge, lépp day wane sëñ Tuubaa. Ay waxam lépp day wane sëñ Tuubaa, jëfam dara génn ci sëñ Tuubaa. Boo demee ci ay këram it, foo ci dugg da ngay yëg sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nga dugg ci kër mel ne sa kër ga nga bàyyi woon ca nga dugg, ba kër buur nga dem, waaye loolu moom dalu ko. Ku dugg ci këram boo fekkaloon njaareem it, sa guru dana dund ne la ma doon dégg njaareem maa ngi koy dund tey. Faaw nga gis ay murit yu sol def tànki neen, takk seen digg di waaxu. Faaw nga gis ñu toog durus xasida, faaw nga seen ñu di ko yëkkati, faaw nga dégg alxuraan di riir. Te loolooy sëriñ bi nag. Kon Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. Te saa bu ñu demee bay bëgg a dàcc rek, bu seen xel demee ci yow ñu soññi ko waat, ndax luy tax a tegale say tànk rek dajale nga ko, takkaat sa ndigg. Te Cheikh Rafal daal da wax ne diggante nit ki fi ñu koy dooñe ak fi ñu koy doggalee wàcc xaju fi, xanaa soppib liggéey, xanaa soppib liggéey, waaye wàcc xaju fi. Kon ñu ngi lay soññi ko, ñu ngi lay dalal suñu xel, ñu ngi dolliwaat suñu yaakaar suñu digg ak Borom Tuubaa ngir sa jëm. Liggéey bii ñu doon liggéey muy liggéeyu xasida yi, Sëriñ Muntaxa daa wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi. Kon li ma doon wax bi sëriñ bi yegsi moom lay daane la rek, ndax sëriñ bi daa bàyyi aw gan ca kër ga, waaye bokk gum bokk ci liggéey bii ak dund gum koy dund moo waral mu ñëw teew si. Ne bu sëriñ bi dikkul woon, yablewul it, danañ xam ne mi ngi ci sunu biir. Sëriñ Saalihu mii fi yendoog noonu doy na sëkk ci ne sëriñ Amsatu teew na, te xam na ne mi ngi fi, waaye teewut daa jël jëmam ñëw ngir teral suñ ko, waaye ngir soññee ñu ko nag. Su ko defee li ma bëgg ñu xam ko rek mooy yaakaar yépp dajale ci seen mbagg yi, muy yéen waa ahlu xasaayit, waa kaw ak waa suuf, yéen lañu yaakaar. Yaakaaruñu leen nag ngir seeni jëmm, waaye xasida yi ngeen àndal ci la lépp nekk. Ndax sëriñ bi daa jekku boromam, déggoog moom ci lépp, lépp lu boromam yoroon ci ay baax ak i bay Sëriñ bi jaar na boromam fu ko kenn musta jaar, ba boromam teg ko ci loxoom, sëriñ bi làqu ko, suulu ko ci xasida yi la ko bàyyi. Xasida yi mooy poosub sëriñ bi. Kuy juloo ko ne loo am def ko ci sa jiba. Sëriñ bi lim jële ci boromam lépp mi ngi ko denc ci xasida yi. Kon ñeemu tànn di leen ci liggéeyloo, nañ ko téye ak seen fukki loxo. Lu jamono yëngu-yëngu, bu dara tax liggéey bii ñuy liggéey ci xasida yi ñu tegg ci suñu tànk. Sëñ Saliou daana wax ne alxuraan ji ak xasida yi luñ ci jàng lu bari bari doyut. Lu doyut nag mënta ëpp. Doyut la wax, gannaaw doyut mënta ëpp. Su ko defee nanu bokk waajal Poroxaan nan ko doon waajalee. Tey déglu sëriñ bi, tey déglu sëriñ bi. Waaye nan waaj nan doon waaje. Lu mën a xewit, addiya moom de su ko randal, du xew yi mënta ñàkk te ab murit te yëkkati nañ ko waaj dox jëm ci, nan yegg dajale ko teg ko ci loxol sëñ Amsatu mu tegal ñu ko loxol sëñ Muntaxa. Loolu ñu ngi ciy soññi ñëpp. Keroog kat bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi koo jamono, xel yépp jaxasoo. Seydina Abubakar bi mu ñëwee dafa wax ne liy xew xew na. Koo xam ne li nga doon def nekkuk yonent bi ci kaw suuf alayhi salaatu wasalaam moo tax nga doon ko def, mën ngaa wàcc ndax yonent bi dem na. Waaye koo xam ne la nga doon def Yàlla kese taxat ko di ko def, Yàlla moom du fi jóg, kon mën ngaa wéyal. Koo xam ne nag addiya ji ngay dajalee kër kër yi, bis sàngam la Poroxaan ak sëñ bi ginnaaw suba dina ñëw moo tax nga di ko dajale, bu ak soppi ko amee man ngaa wëlbati sa alal fa la sopp ko jëme ko fa. Koo xam ne nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du wuute, dafay sax sax goo xam ne day bëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ab xayta nii mujizatan lil muntaxa la wax, dafay sax ba faaw moom sëriñ bi. Sëriñ boobu nag la ñuy liggéeyal. Waaw, Yàlla xam na jël. Waaw, Yàlla xam na jël. Maanaam sëriñ bi mag ñi dañ daan wax ne mu xàmmee sa sàmm, xàmmee sa jëm, mu xàmmee sa jëf a ko gën, ndax sëñ bi ci jëf ji lay fay. Addiya yi da gaaw te bari, ñu teg ko ci loxol sëriñ bi baa ñu jël ko ko rek. Waaw, moom bu te jot nañ ko ko jël. Waaw, ndax moom liñ koy jox du ko jariñ dara, waaye ñun jox giñ ko koy jox moo ñuy jariñ dara. Te nag olof nee na wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Sunu njariñ mi ngi ci jox sëñ Tuubaa. Kon nañ dajale addiya teg ko ci loxol sëñ Amsatu mu jox ko sëriñ baa mu jël ko ko. Noonu rek la mbir yi demee. Ñu ngi soññewaat ci addiya yu baax a baax a baax. Te ren jii at la moo xam ne ku ci des dootoo dabee, ndax gàllankoor yi bari na lool. Ku ci raw raw ba faw. Kon nag nan fexe raw, nan fexe raw. Te nag yitte mooy tax a dem fi mu ne. Ku ragal nag da nga dëpp, ndax liy xuppe bari na. Waaye du dara, du dara. Lu mën a xew, bu dee dëggoo bu dul dëggoo, nun mucc nañu njëkk muy xew. Sëriñ bi mucc na, muccaale nu. Noo ngi ci biir sëñ Tuubaa. Liggéeyub tey bii di daayira Muxaddamaatul Xidma war a ñëw fii ci kër Ibrahima Guèye. Sëriñ bi nee na nañu yëg ne borom Tuubaa muy borom liggéey bi moo nu sos ñun ñëpp, xiir ñu ci ñëw fii ci këram gii ngir feeñal mbégteem sëñ Tuubaa ci Ibrahima Guèye. Sëriñ Tuubaa mooy njukkal si Ibrahima Guèye ngir yitteem ak pastéefam ci borom Tuubaa. Waaw, sëñ Muntaxa nee na noonu la ko sëñ Basiru waxoon, sëñ bu ko am fulla la, foo toll ci moom mu toll fa ci yow. Fi nga toll ci sëñ Tuubaa rek moo la indil lii. Nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee. Sëriñ Sayel Kan sa wëllëre moo ma wax ne ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ne bisub xidma boobee danaa ca dem. Dañ naa ko wax ci kaw ndax yow xam nga Sayar. Wax ne ma yonent nee na ma bis boobee danaa ci dem. Ma yemut foofu sax, gis naa ko, nuyu na la, am na loo ko wax mun la neel mbooloom ñu tàllal ma ñaanal la. Wax naa ko Ibrahima Guèye mi. Kon loolu sëriñ bi wax ne borom Tuubaa moo koy njukkal si wér na.
Ibrahima Ibra Gueye gën te neex gaa yi baat, gën leen dàqu leen a jàng, gën leen xame araf, waaye li sëñ Tuubaa ittewoo muy pëstéef, loolu la ko sëñ bi dimbalee. Te soxna moom yi moom Seexal Xadiim moom moos na ma Aliyun, ma ne ko Mbàkke, fekk am lu ñu koy wax lu ñu soxna su gaawan santoon maag sëriñ Adama Ñang, mu ne fu ngeen ko xalaatati jarul ngeen di ñëw ci man, yéen mën ngeen a doxal, doy ngeen ma, fu leen soob dem leen fi, bu ngeen àggee soxna moom yi nee na lu ngeen wax maa ko wax. Maanaam loolu may naa leen ko sama bopp, waaye tax ngeen am ko kat seen Pastef leen ko may. Daal ne xanaa xamuloo ne sëriñ bi li muy man mën a dimbalee mënut a dimbale ko amul Pastef. Ne ma koo fekk sëñ Tuubaa dimbale ko ci Pastefam la joggi dimbale ko. Ibrahima Gueye sa Pastef la la sëñ bi dimbale. Sëriñ am sa nee na képp ku fi teew moom nga fi teewal, ndax moom jàpp na ne ku sëriñ bi amel bor moom nga war a poñe, ku liggéeyal sëñ Tuubaa moo la war a njukkal. Kon li lépp moom ngeen ko defal. Nee na mi ngi leen di seeral cantuk sëriñ Tuubaa ci Ibrahima Gueye bii, di leen seeral mbégteem sëñ Tuubaa ci Ibrahima Gueye mii, waaye di leen seenal ñaanuk sëñ Tuubaa ci Ibrahima Gueye mii. Lii lépp di ab tàmbali mu dox jëm ca kanam te dara bañ koo gàllankoor ci barkeb xasida.
Na yaatu, na yaatu, na yaatu. Ñëpp may. Macha Allah, sëñ Ibra, mel ni niñ ko waxee rek, xol murid yëpp sedd na tey jii ci sa taxawaay ci xasida yi. Kenn ku nekk dégg na kàddu yi nga xamante ni moo fi rot yëpp, waaye di ñaan bu baax suñu borom guddal sa fan, wéral sa cër. Li ñëpp di wax rek, ku jël kàddu gi moom ngay wax sa pas-pas ci xasida yi, loo am rek maanaam leneen a ngi ñëw ci kanam. Tey bii doon ay mën nañu ñaareel bi yoon waa Muxaddamatul Xidma ñëw di la jox liggéey bu toll nii. Ku la xam xam la ak sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou. Tey bi mbooloo ñëpp teewee, du ñàkk en tant que sëriñ Ibra Gueye am jàngat boo xamante ne daf koy amaat ci boppam, waaye amaat ko ci digganteeg waa axlu xasida.
Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu di siyaar jotaay bi yëpp ak cant ak Sëriñ Tuubaa rek lañ ko def. Dañuy jàpp ni doxalin yi moo yéex rek, jàpp ni doxalin yi moo dëng rek. Murid yi moom sëriñ bi yabal leen fi ngir ñu gën ñoo mën a soññ, ngir ñu mën a gën a doxaat jëm ci kanam, ngir ñu gën ñoo mën a soññ, gën a mën a doxaat ci yoon wu jub bi. Ndax am na loo xam ne moom bu la fa xasida yi féetee, sëriñ bi féete la fi, murid yi féete la fi, lépp dox sa digg digg, lépp luy coono, lépp lu nit di wuti nga am ko te sonnoo. Loolu ku ko am, ku ko sëñ bi defal ak fi ñu féete, bu yemoon ci defaral ñu suñu ëllëg rek mu doyoon sëkk, waaye mu defaral ñu suñu tey, defaral ñu suñu ëllëg, defaral ñu suñu fépp, defaral ñu suñu lépp, jàpp na ñu suñu fépp, jàpp na ñu suñu lépp. Kon loolu ñun mënuñu lu dul gën a saxaat ci mooy ko ak bañ koo booleeg dara. Liggéey bi ñu ne dañ ko ci liggéeyal te lépp moom moo koy def, doonuñu ci dara. Ñu gën koo mën a sellal ci suñ képp kàttan, jéem a góorgóorlu rek. Kenn ku nekk nga jéem a am mbañum rus, jéem a teg sëriñ bi sa wet, di ko bàyyi xel saa su ne rek. Loolu daal laa ci am ci ay kàddu. Maa ngi jéglu baax nag, na ma ko bëgg woon ñëpp, xam naa jotaay bi ni mu tëddee la, waaye maa ngi jéglu baax. Jërë ngeen jëf.